Hello guys, c'est DK West Africa. This is your boy Big Boss from Tarkala. Yeah, maa ngi big up ñëpp, ah, di jaajëfal ñëpp, di kontaan bu baax ci internet yi ñuy seetaan affaire yi, di leen nuyu yéen ñëpp, di leen jaajëfal, ah, di remercier waa Malika Production. Donc gars yi def affaire yu nice, ah, tey di kontaan bu baax a baax ci invitation bi, di ñaan Sénégal jàmm sax fi. Ngeen jëf. Tarkala, c'était un nom, sama tur EP la woon en fait, EP boo xam dama ko génne woon en 2018 avec le label One Roof. C'était un benn EP boo xamante ni de 12 titres la woon en fait. Fa la turu Tarkala bi génne woon. Tarkala nag, ñu ngi koy bindee taar kaala, aar kaala, c'est-à-dire que taar comme taaru, kaala comme couleur. Couleur, si on parle de la couleur, on parle de la diversité, c'est-à-dire que facette yu bari ngay gis ci biir quoi. Ci EP bi la woon. Léegi nag dafa dem mujjee nekk lu ngandee ngandee ngandee, parce que les belles couleurs la. Dañoo dem ba Tarkala am lépp ci biir. Ah, y a des joueurs, y a des artistes comédiens, y a des animateurs, y a tout. Donc ici ci biir Tarkala mu nekk benn famille boo xam ne actuellement ëpp nañu doole quoi. Nekkutul Big Boss kese, mais Tarkala, je peux dire que c'est international. Doomu benn braak la, doomu Malika la, doomu Ngaye Mexe la, nekk jeune boo xamante ni vraiment je suis étudiant en comptabilité, je suis en troisième année, en même temps que infographe, je suis rappeur aussi. Voilà, donc waaw, def nañ fi EP, def nañ, génn nañu EP en 2018 avec One Roof. On a fait aussi pas mal de concerts. Benn braak, su ma juumul, def nañ fi trois concerts, benn entrée. Ngaye Mexe tëgg nañ fa concert, Tivaouane tëgg nañ fa concert, def nañ benn tournée ci voyage ci village yu bari aussi tamit def nañ fa ay tournée. Donc voilà, c'est des projets yoo xam te ni def nañ ko ci hip hop bi quoi. Bu baax, ah non, bu baax, ñoo man moom on peut dire que ñun ñoo nekkoon Tarkala quoi. Voilà, ñoo nekk Tarkala. Sama xarit la, sama rakk la, sama gaañ la, sama lépp la quoi, sama tooma la. Dañuy déggante tout le temps. Voilà, dañ doon liggéey nag en fait. Voilà, liggéey daa am fu muy toll, contrat la woon, projet, groupe, affaire dem day am fu muy toll nag, ku nekk da ngay am centré sa bopp ci benn bagage. Donc c'est ça, dafa nekk ci ay projet am, actuellement mu nekk samay projet. Je pense pas que ni classe na ma ci dara quoi en fait, sentir ma ci bopp ma ci xoosee benn pic genre mel noonu. Te aussi bu ko defee game la quoi en fait. Am da ngeen toog style ay waa Akhlou Brick, tout le temps dañu ma koy wax en fait. Du ma ne samay idole lañ, mais tax nañ ma ñi tax ma gën a bëgg rap ci lañ bokk quoi, parce que bi may débuté ñoom rek laa doon cons, ñoom la daan déglu, benn Gaston, benn Akhlou Brick Paradise. Ñooñu moom vraiment ay rappeur lañ, mais ñaan naa Yàlla romb leen quoi. Projet nag, ci projet benn EP, mais bëgguñ cee wax, bëgguñ cee xóotal, parce que dafa am lu ci des lu bare bare yoo xam ne ñu ngi ci di job nag, parce que soo peut dire que son yëpp pare na, mais il faut que ñu xaar ci kanam nañ gën a wax date bi muy génn ak titre beeg yooyu yëpp. Incha Allah rabi dina génn. Ko laajee, ah, tënkuñ suñu bopp ci dara. Voilà, tënkuñ suñu bopp ci dara, lépp la ñuy def. Bu ko laajee rek, bu ko game bi laajee dañ koy def, mais bu ko laajul duñ ko def. Voilà, te def nañ fi loo xam te ne amaana mag ñu bari defuñu ko. Gis nañ ñoo xam ne génn nañ album te amaana ñu leen ëpp tur, mais album dafa am lu ñu àndal, dafa am suivi. Te ñun carrière dañuy liggéey quoi, mais carrière bi su demee ba laaj album rek, incha Allah rek dañuy génne album bu soobee Yàlla. Non, pas du tout. Exil Cool samay grand lañ aussi, gars yi cool, Iba ak l'autre là, Thioub, ah, muy grand yi cool vraiment aussi. Dañ ma mos a woon ndeysaan ne ma: "Boss, vraiment yow dañuy inspiré." Te Yàlla xamante ne amaana bi ñuy rap booy laa comprendre, mais loolu daf ma nekk loo xamante ni contentement nga ciy am. Te aussi incha Allah bu laajee ñu def featuring rek, bañu ma ko quoi en fait. Bu ñu waree def featuring, incha Allah rabbi dinañ def featuring bu baax a baax. Te waa benn baraak, waa Yëmbal, Malika, ñëpp nañ ci jot incha Allah. Point final, gars yi maa leen di big up, samay gars yi ne lu bari. Ah non, li ma corona yàqal bari na en fait, parce que jàpp nañ fi deux fois bu ko def 72 heures. Saa bu ñu jàppee date bi rek, gars yi tëjaat affaire yi. Saa bu ñu téyee date bi war a def 72 heures, Tarkal la, gars yi tëjaat ko quoi. En fait yàqal nañu lu bari, waroon nañ cee génn affaire yu bari yoo xam ne mënuñu ko wax sax, ah, ay projets yu ngande ngande vraiment, te corona bi moo ko tënkoon quoi. Mais alhamdulilah, dañ naan peut-être mal mun na nekk mal nécessaire, parce que tamit tax na ñu gën a jàng lu bare bari, tax na ñu gën a xam fu ñu teg suñu tànk bu baax a baax. Donc voilà, ñaan Yàlla, Yàlla jëlee ko ci dëkk bi, xam nga, ñëpp delluwaat seen jàmm. Voilà, ku nekk delluwaat seen activité. Def artiste bi benn baraak, maa ci njëkk a def vidéo, parce que jour bi manifestation, deuxième jour bi ci laa def vidéo. Mais dama amoon problème ak technicien bi, comprendre nga, ba moo tax son bi yéex a génn. Mais bon, comme ñëpp ñu génn rek, man génn naa def vidéo, def ci benn montage, gars yëpp kii fi vidéo bi ak mu ngi ci YouTube sax. Boo duggee di nga ko gis, boo duggee page bi Boss bi di nga ko gis. Dugal nañ son bi, affaire bi dóob, après gars yi kiifé quoi. Mais defuñu ko single tellement, benn vidéo freestyle lañ ko def nii rek, daal ci wax kàddu yu am solo vraiment. Gars yi aussi kiifé nañ ko, like nañ ko quoi. Li ma yeewagul ci man à 100 % mooy naa ko yee sax, te commencé naa ko yee, muy way bi quoi en fait. Là, je chante.
Damay way, comprendre nga, te def naa ci benn son boo xam te ni muy Kaay Waay Kaay, maa ne ci Exem Jackson. Bu ko gars yi dégloo, ñu bari def leen bett, da leen di bett parce que pour ñoom rap rek laa mën. En fait dama ciy way carrément, te rap moom amul style bu ñëw dañ ciy rap, drill, trap, xam nga, style bu ñëw, classique lu ñëw, incha Allah rabbi dadi. Je peux dire que amaguñu ay contact yu bari ci ay concert parce que gën nañoo génn, te pour l'instant ñu bari wax guñu waxi concert quoi en fait. Voilà, mais ñun moom ñu ngi ci projet yooyu, voilà, parce que ñu ngi doon projet, ñu ngi doon def suñu projet 72 heures pour war koo teg ci koñ bi fii. Juguñu ci quoi en fait, xaw ma 72 heures lañ ko def, mais loolu après incha Allah rabbi dinañ ci gën a discuter, gën ci waxtaan. Mais tamit Ngaye Mekhe tamit ñu ngi fay préparer concert, incha Allah lendemain Korité lay doon. Su ma ci lañ nekk di discuter nii, xool ban date lañ koy jàpp. Mais Ngaye tamit ñu ngi fay préparer concert parce que foofu fa la lépp commencé quoi. Voilà, donc fii tam ñu ngi fiy préparer ay bagages, mais actuellement dafa am label yoo xam ne ñu ngi waxtaan ak ñun, te incha Allah mënuñu jël benn décision te tooguñ ci ba confirmer. Buñ confirmer, incha Allah rabbi, ci la ñu gën a mën a waxtaan ci loolu. Te képp ku ñëw, incha Allah tamit, voilà, ñu ngi nii te am na sound yu dope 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 pour concert yoo xam ne actuellement pare na. Am naa ci benn featuring bu ma war a def ak benn artiste bu mag, incha Allah rabbi, ci projet bi, te bu génnee gars yi dinañ gis quoi, yeah, dinañ gis.
Est-ce que doo di ko may?
Ma may leen artiste wala son bi wala lan?
Artiste bi ñu xam kan la quoi.
Waaw, artiste bi, non, en fait non, je préfère ma garder ko.
Ah, nga garder.
Bàyyi ma garder ko rek ba surprise moo dàq ci loo gis. Ah, donc nañ bàyyi rek, xam nga, bu ñu ci waxee nekkatul surprise. Yeah, do hip hop, rap bu dëgër bi, ñun moomuñu ko, américain ñoo ko moom, comprendre nga? Ñun rap maanaam bu ñuy def rap dañ ko imiter ci ñoom, mais war nañ ko moo def ba nga xam te ne tey jii képp kuy déglu mbalax wala paa yeeg mère yi nañ ci mën a gis seen bopp. Te bi boo tax mag ñi bëgg ko, amaana peut-être loolu ci la bokk quoi. Ambiance bi da cee bëri trop te da cee war a saf. Non, pas nekk ah si ñëw mosuma am contrat The Best. C'est juste The Best, c'est un ami boo xam te ne depuis Ngaye Mekhe la. Maanaam tey jii je peux dire que Tarkalla kuru moo ma tere bokk The Best Family quoi en fait. Comme booy yi ngeen gis, dama nekkoon ci kuru, moo tax bokkuma ci woon quoi en fait. Voilà, mais j'étais le rappeur boo xam te ne moom lañ choisir woon pour mu nekk biir The Best, comprendre nga? Mais alhamdulilah, ba léegi relation bi dara changé wu ci. Ah, vraiment, son bi ma génnee nii, bi ma ko génnee tàcc ba demee ci moom wan ko ko, dafa kiifé. En même temps dafa jël téléphone, wallahi lazim, woo DJ Xësa, woo gars yi bari, mais corona bi moo téewoon bagage ba gars yi bari dañoo annulé woon seen invitation yi. Loolu tax gars yi gis ñu ci télé yu bëree bëri, mais tout était programmé. DJ Xësa moom tamit maa ngi koy nuyu, ñu ngi déggante ci loolu. Abba No Stress ñi la ko woowee, Pape Sidi Fall, gars yu bëree bëri. The Best moo jël téléphone en personne woo leen, te incha Allah rabbi dinañ liggéey, te ci projet bi incha Allah gars yi nañ gis ne maa ngi ci liggéey ak The Best quoi. Ñu gën a bokk ndey ak baay, xam nga, doon benn, ku ne yéene sa morom jàmm, parce que jàmm rek moo fi xaj. Sénégal ñoo ko moom, kenn mënu koo xar ñaar, comprendre nga? Di big up rappeur yëpp, vraiment, di big up rappeur yëpp, Benzo, Kër Massar, Malika, gaa yëpp, jàmm laa sekk ak ñoom. Musuma ci am ak kenn xaar ma Yàlla quoi. Vraiment di wax Sénégal, gars yi, xam nga, jeunesse bi gën a engagé wu comme li ngeen def nii, xam nga, ay jeunes yu xale yu ndaw, xam nga, ñëw taxawal seen affaire di ko def nii, xam nga, ñun dañuy sawar di ci jàpp quoi, parce que ñun ñëpp dañoo jaar ci lii, dañ ci débuté, xam nga, ba léegi ñu ngi ci sax, ñu ngi ci xut bi di ko ñàkkante pour mën a génn. Te loolu kese bu jeunes yëpp ku nekk amee ci loo jàpp, xam nga, parce que tey mënoo ngeen a def leneen en fait, mënoo ngeen def leneen comme ni ko yeneen booy defee, xam nga, mais defoo leen ko en fait, yéen a ngi ci affaire yi comme. Donc mu ngi dóob, vraiment ñu ngi ci kontaan, di kontaan ci invitation bi, di remercier sama gars yëpp, di remercier waa Tarkalla, Mam Xa Blindé, di Sadia, di remercier waa Tuluku VIP, sama gars yi ñoom Omar Alou, xam nga, gars yëpp, waa side bi, ñi fi nekk, ñi fi nekkul, ñoom Mbaye, ñoom Sidi, sama gars yëpp daal. En tout cas maa ngi leen remercier bu baax a baax a baax. Yaa ngeen jëf, di kontaan aussi bu baax a baax ci check check freestyle ci Malika Production. Tey dinaa ci génne sama diction, nga dégg bi boss nigga mu toog fii fiis di wax job bi gën a nice, fresh boy like ice. Yow amul teggi tànk fi sew dina mës a baax, amul teggi tànk ndox bi dina mës a baax. Comme gënal gëm, gënal jàpp lépp. Dund mooy dee, dee mooy judduwaat. Gem bi la acu kawe, bos bi du ci waat. Sama doole, sama talent, du ma mës a ñàkk doole, duñ ma mës a bëgg, bët bu bon bi lañ ma mës a xoolee. Boole naa lépp fi sa réglé naa sa compte, teel a indépendant fi sa soxla mës a xont, teel a dégg daaj bit su dugg naa ni pont foog woon foog triche fis booy dañuy font mbëtu du bëgg bar ndax ñoo bokk bëgg-bëgg. Benn rapport du ma bëgg ndaxte couronne bee ma bëgg. Jàmmay jeex, ndam lay géex, tey fii day neex, lu ñuul day weex, sangu naa ci dex nu amatoo fi ñeex. Tàmbalee taay ci gindi xeetu bos foo dem gili bandi la wooy ma bili sàcc du sonn ci dili talent yi bon yi rek a tax fan su yu bari go bëgg a toppandoo te amoon niveau Ouzin bari go.